Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. سدد لساني، نوير جناني، safi amaani wa zid bara'i. Barki Borom Tuuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara bu baax, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadine Muntaqa mi fi toog toogaayu Serigne Touba, suñu borom guddal aw fanam lool te wér ay cëram, yokk kàttanam, yokk man-manam, ba naal yi mun naa liggéey Serigne Touba ci toolu lislaam bi yépp, suñu borom defal ko ci lu kawe njortam bi barkati Cheikhul Qadim. Noonu lañu koy ñaanale jëwriñam di ko nekk Daaru Quddus, muy Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mbacke Madina, di ko ñaanal bu baax Serigne Abdourahman mi nekk ci boppu njabootu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaïndé Fatma, moom mi nga xam ne moo sos liggéey bi le muy Ittihaad Atibahil Qadim li taawun wa tamasuk bi diin qawim. Di santaat suñu borom bu baax ci bi ni suñu borom defalaatee ak tal ak fekke ba sunu liggéey bi nga xam ne dañu ko tàmbali woon, muy waxtaane bis bi nga xam ne moom lañu dëgmal, muy bisu gàmmu, di juddub ki nga xam ne moo gën ci mbindeef yi, ki nga xam ne lépp lu suñu boroom bind rek moom moo tax mu bind ko, muy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu mel ni sëriñ bi bi mu jeexalee yooyu mu dawal ci ñaari biir yoo xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: baxda salaatin la tasul bil ali wa sahbil udul wa bi jaddidi sabil bila udan aw alam. Mu ne rabbi alayhi sallim, muy yow suñu borom, rabbi yow suñu borom, sallim yàlla nga doolee muccal, dolli sa mucc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw ba nga ko teralee ba noppi, teraanga koo xam ne laa tasul du dañ ba mukk. Waaye moom ak ñoñam ak saxaabaam ya nga xam ne sax al udul ñu maanu lan woon. Waaye maa ngi lay ñaanat wa biya jaddidi sabil, maa ngi lay ñaan nag sa yoon wi nga yeesalal ko ci man. Waaw, wa biya jaddidi sabil, sa yoon wi nga yeesala ko te yeesal gi nga jaarale ko ci man. Loolu yi ñaan googu dafa mel ni suñu borom wuyu na ko. Waaye nag bilaa xidan aw alam, ci lu dul pexek noonu di ma yàqal wala nga may teg leen métti yoo xam ne ni day tee ma jot lool yi. Te ngeen salli wa salliman ala man aasa mawlidan jala li xayrina tawiqillah wa tataqabbal qidami. Gannaaw bi ñu ko ñaanee salaatu wa salaam, mu sotti ko ci ki nga xam ne nee na bi mu ak juddoom rek ci lañ suñu borom dàqale képp koo xam ne ku ñuy bañ la mu jëm feneen fu dul ñun. Waaye wa tataqabbal qidami, nga dollee nangu samay liggéey. Léegi nag mu dugg nag suubu nag ci mawlid nag. Waaw, léegi nag dugg ci gàmmu. Waaw, dugg ci gàmmu, wax ci daanaka wax na ci toll ci 14 bayit yoo xam ne nii ci gàmmu rek la ko jagleel, daye bu ma am ak ko màggal lim la mën a jural. Mu ne mawliduhu muazzamu mubarakun muxtaramu taxsimuhu yanatimu ala sawi taqaddum. Waaw, nee na mawliduhu ak juddoo moom yonent sallallahu alayhi wa sallam, nee na muazzamu lu nu màgg la, lu màgg màgg la, lu màgg la sunu borom subhanahu wa taala, lu màgg la ci àdduna, lu màgg la ci suuf si. Waaye mubaarakun lu nu barkeel la, muxtaramu lu nu warmaal la. Mu ne taxsimuhu sax ak màggalam yan atimu dana war ala sawi taqaddumi ci képp ki boroomu jiitu. Waaye nee na màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafay war ci képp kuy aji jiitu rek, képp koo xam ne da ngaa jiite mbooloo, donte ñaari nit nga jiite sax, nee na màggal bisub gàmmu daf lay war, daf lay war. Mu ne nag waaye nag na nga ko màggal te teg ko ci sunna.
Mu ne taxsimuhu bis sunnati yaquuduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muhassin. Mu ne màggal ko te teg ko ci sunna, nga xam ne ngay jàng alquran wala ngay jàng xasida Seexul Xadiim yi wala bépp xasida bu baax, wala ngay yor sa kuréel di tudd Yàlla, wala sax ngay togg ay ñam, wala ngay lépp loo mën def ci lu baax rek nga màggal ko te jubli ci màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na loolu def gi nga koy def, nee na yaquuduna li jannati, dañuy wommat rek jëmuñu àjjana. Def gi nga koy def da lay wommat jëmale àjjana. Waaye bi hisdiyaadul minnati day dolli it see xéewal. Màggal guddi gàmmu day dolli ay xéewal. Képp ku bëgg a bari xéewal wala la nga am nga bëgg mu dolli ko, fexeel ba fonk guddi gàmmu. Moo tax suñu kilifa yi ñu ko fonkal lañu. Waaw, waaye nag li muxlisin muhassin, na nga ko màggal waaye nag te sellal ko, ndax loolu yi kat ki nga xam ne moom lay wommat di ko jëme aljana ak di dool ay xéewalam mooy ki nga xam daf koo def waaye sell, wane ci sellal gu mun sëkk, màggal ko te sellal ko. Mu ne fa man yuazim mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabu qada faxtariman wa azim. Nee na képp ku màggal juddug sunu yonante bii nga xam ne baabil huda mooy buntu njub, nee na kat ëllëg kenn deesul xisaab, kenn dul xisaab, fala yuxaasabu qada, ëllëg kenn dul xisaab. Nga xam ne ëllëg boo ñëwee suñu borom du seet say mbir, day jekk rek ne la demal ca barab ba nga xam ne ni fanaan lay terale, mooy sa barab, waaye kenn du seet say mbir, mooy ku màggal guddi gàmm. Kon nag faxtariman wa azim, kon nag ngalla na nga ko wormaal, ngale na nga ko màggal. Mu ne fa man yuazim mawlida xayril baraya ahmada fa kasahiidin shahida badran bi xayri wahab. Nee na képp ku màggal juddu ki nga xam ne mooy ngën di mbindeef di Ahmad Muhammad sallallahu taala wa sallam, nee na képp ku màggal te ko ci sunna, nee na yaa ngi mel ni ku dee ci xare, mooy ku shahid, yaa ngi mel ni ku dee ci xare, mel na ngi ku teewoon xare Badar ci lu dut ak def lekk dikkile. Waaw, mel na ngi ne ku shahid ku dee ci xare, waaye mel na ngi ne ku teewoon xare Badar, mooy képp koo xam ne màggal nga guddi gàmm nga xam ne moom la ñu dëgmal. Mu tekki ne fa kullu man anfaqa fi mawlidihi musarrafi maalahu bi xayri saraf walaw bi qadri dirham fa innahu kaman adar yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayral wara mufahimi. Sëñ bi nee na képp koo xam ne guddi gàmmu ñëw na nga dépensé ci sa alal, nga jël sa alal def ko ci guddi gu ñu sellal googu, ci julli gu tedd googu yi, ci loolu ak ëppal, nee na loolee nga ca def donte ab dërëm la, donte ab dërëm la, nee na boo ko defee yaa ngi mel ni ku fekk woon xareb Badar waaye fekk xareb Xunayni ba noppi bokkuñ ci gaa yi muñ, gaa yi nga xam ne wanuñu woon gannaaw, wanu woon dawuñu woon, bokkuñ ca gaar yooyee, waaye bokkuñ ci gaa yi nga xam ne sax dañ doon dimbale Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaw, ci gis nga nee na ku jël sa alal donte ab dërëm la, donte ab dërëm la, wala bi qadri dirham, donte ab dërëm la, guddi gàmmu ñëw nga dépensé ko ci, def ko ci ngir guddi gi, nee na mel ni ku teewoon xareb Xunayni, mel ni ku teewoon xareb Badar, waaye bokkoon ci gaa yi muñoon, bokkoon ci gaa yi nga xam ne ñoo doon dimbale Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Lii rek jar na guddi gàmmu ñëwee lépp lu ñu am ñu def ko ci. Mu tekki ne fa man yuazim mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabu gada inda al hisaabil mufhim. Nee na képp koo xam ni màggal nga guddik sunu yonent bi nga xam ne mooy buntu njub, nee na ëllëg kenn du la xisaab xisaab guy wedem loo, xisaab goo xam ni dafay tax nga luum, dafay tax nga wedem. Xisaab mooy ñu jël la, seet la ba nga juddoo ba fi nga génn àdduna, lépp loo ci mos a def ñu xool ko, càmbar ko, li ci baax ñu jël ko tege nee, li ci bon ñu jël ko tege nee. Lu baax li bu ëppee ci nammeel suñu borom mu fay la kër gu teraanga ga muy aljanna. Lu bon li bu ëppee bu la suñu borom yërëmut dabaatoo la mu yóbbu la kër gu safaan ba, wax yaasu billah.
Nee na xisaab googi nga xam ne nii dafay tax nit ki wedem. Wedem mooy masalan yow nga def mbir mu leer na yow def nga mbir, waaye ñoo la yow kat mbir mi yaa ko def, nga bëgg a weddi, nga bëgg a weddi, ñu génne la vidéo bi teg, mu leer na kii yow la. Noonu nga xam moom ngay luume, noonu nga xam ne yow doo ci mën teg dara. Nee na xisaab bu mel noonu, képp ku fonk guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko màggal, nee na xisaab googu suñu borom du la ko def. Mu tekki ne fa kullu man qad adara mawlida afdalil wara muazziman mubashira bi sukkarin aw laam fa innahu qad safira bima yudimu lbusara wala yulaaqi dorara yowma ijtimaahi lumam. Sëriñ bi nee na képp koo xam ne teewe nga bisub gàmmu, su borom may na la tawfeex ba nga fekk gàmmu, mooy bisub juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne mooy afdalil wara, mooy ki gën ci mbindeef yi, waaye nga màggal ko te bégle ci, bégle ci lu mel ni ñamu suukar wala ñamu ndawal. Moo xam da nga defar ñam woo xam ne nii ci suukar la, wala nga defar ñam woo xam ne nii ñamu ndawal la, def ko ngir bégle ci guddi gàmm gi. Sëriñ bi nee na la la ci suñu borom di fay mooy mbégte moo xam day sax dàkk. La la ci suñu borom di fay mooy mbégte mu amul fu muy yem, mbégte moo xam ne day sax dàkk. Yow foo toll rek da ngay bég tey, da ngay bég ëllëg. Mbégte moomu lay suñu borom di faye, mbégte moo xam ne ni foo toll rek sa xol day bég, di dal, di feex. Nee na képp ku fekk gis bisub gàmmu nga waaje ci aw ñam, ñam woo xam ne nii moo xam da nga koo defar ci suukar, moo xam nga defar ko ndawal, nee na def ko ngir guddi gàmmu, ngir màggal ko, bégle ci. Nee na la lay suñu borom di fayee ca loolee nga def mooy mbégte mu du jeex, mu du dakk mukk, mbégte moo xam bi maa yudiimul basara, mbégte moo xam ne ni du jeex. Waaye nag wala yulaaqi darara yawma ijtimaahi lumam. Nee na bis bi nga xam ne ci lay suñu borom di dajale xeet yëpp, kenn ku ne mu càmbar lijjanti la, nee na doo fa dajeeg lenn lu lay lor, doo fa dajeeg lenn looy ragal. Wala yulaaqi darara yawma ijtimaahi lumam. Bis boobee nga xam ne ñëpp koy mosul te alquran tudd ci, tudd ko lu baree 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 bare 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 bare, nga xam ne tiit ya daanaka ak la ci nekk ci ay xew-xew kenn xamul nu mu toll, nga xam ne ku ci nekk da nga tiit ba yaakaar ne yow tey jii, yow tey doo mucc. Nee na bis boobu yi képp ku fonk du gàmmu, bégli ci lu mel ni ñamu suukar wala ñamu ndawal, doo gis dara looy ragal wala lu lay lor ca bis boobu yi. Waaye mu tekki ne fa man taaman hayyaa liman lahu qad qaraa mubajjilan fa xabaa xayraati ahlil himam. Nee na képp koo xam ne guddi gàmmu ñëw na, nga waajal aw ñam, ak ñam wa, ñam mu mën di doon rek, aw ñam wu laab rek, wu sell, nga laabal ko, yóbbu ko fa nga xam ne nii fa la ñuy jànge, mooy fa la ñuy defe gàmmu ga rek, ñuy jàng alquran wala ñuy jàng xasida wala ñuy waxtaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jaar-jaaram. Yow daal jël nga ñam bi yóbbu ko fa ñuy defee mawlid ba, ngir màggal, nga def ko màggal, màggal bis boobu. Nee na la lay cee suñu borom di faye mooy gaa yu baax ya, gaa yi nga xam ne ñi ñu rëy yitte la woon, gaa yoo xam ne ay gaa yu baax la woon. Nee na jëf ya nga xam ne moom lañ leen jëf, nee na sa jëf ji dafay mel ni jëfi gaa yu baax yooyu yi. Nga xam ni fay ga nga xam ni moom la suñu borom di fay gaa yu baax yooyu ci seen jëf yu baax yooyu, yow mi def lii suñu borom daan la fay fay gu toll noonu yi. Waaw, yow mi jël saw ñam waajoo ko defar ko ba mu baax, ak ñam mu mën di doon rek, na nekk ñam mu mën a jëfandikoo, nga dem ba fa ñu gàmmoo nga jël ko joxe ko fa. Nee na gaa yu baax yi ñooñ yitte, ñi nga xam ne nii seen yitte yëpp moo jëm ci Yàlla. Nee na yow mi def lool yi, gaa yu baax yooyu yi, jëf yooyu yu doon jëf, nee na mel ni ku jëf-jëf yooyu, waaye jëf yooyu la lay ci suñu borom di faye, yow da nga denc yiw wu toll noonu. Fa xabaa xayraati ahlil himam, da nga laq, da nga namb ndàmb xéewal ak yiw yu toll noonu yi. Mu tekki ne wa man ala sayin qara mawlida sayyidil wara tabarrukan fa sayara numuwahu bil fadgham. Sëriñ bi nee na képp ku jàng ci dara ci guddi gàmmu, nga jàng ci dara, nga jàng ci dara mooy lépp loo xam ne rek xëy na bëgg nga mu barkeel, bëgg nga koo barile, bëgg nga mu dolliku.
Sëriñ Tuubaa nee na guddi gàmmu ñëw nga jël lool yi jàng ca la nga cay jàng, moo xam alquran, moo xam xasida la, moo xam luy nettali jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, moo xam lu mu mën di doon rek, nga jël ko jàng ci lool yi. Nee na lool yi nga xam ne moom nga bëgg mu dolli ko, lool yi nga xam ne moom nga bëgg mu barkeel, nee na suñu borom dana ko dolli bu baax a baax ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy az-zaydul muhassam al fadoxa, mooy sang bu màgg ba, bu ñu màggal ba. Waaw, kon képp lépp loo bëgg a bari la rek, guddi gàmm bu ñëwee jël ko teg ko sa kanam, boo jàngee ba noppi nga tifli ko ci, insha allahu rabbi suñu borom dana ko barkeel, suñu borom dana ko bari le. Mu mel ni ñun taalib yi nag moom daanaka ñun xasida sëriñ bi day ñu sëkk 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 gàmmu, day lu ñu sëkk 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 gàmmu. Ndax gàmmu benn ngay jàng alquran, wala ngay tudd Yàlla, wala ngay def salaatu ala nabi, wala ngay nettali sax jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yooyu yëpp sëriñ bi daf ñu ko dëxëñal ci biir xasida yi. Ndax tudd Yàlla amut baat bu ci gën a rëy laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, nga xam ne sëriñ bi neen lépp luy génn ci aw làmmiñ sax baat boobu moo ko gën. Te Sëriñ Tuubaa nee na baatu laa ilaha la sirro bi ci boppam suñu borom jël na ko dëxëñ ko ci sama xasida yi, ila tawalifi yaqudullahu asraara laa ilaha illallah. Nga xam ne kuy jàng xasida yaa ngi tudd Yàlla, yaa ngi def salaatu ala nabi, ndax xasida yooyu rek la, yaa ngi nettali jaar-jaar yonent bi sallallahu, ndax xasida gi ma yor muy jës bu nettali jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek daanaka moo ko tax a jóg. Nga xam ne sëriñ bi nettali ci bisu Badar, wax ci waa alquran ak ku fonk alquran, nga xam ne loolu lépp rek, lépp daal loo xam ne lu baax la, loo xam ne nit ki mi ngi koy sàkku di ci wut boroomam, daanaka lépp dafa daje ci xasida yi sëriñ bi. Waaw, sëriñ bi tekki ne wa inna ala ma in quri mawlidu gayri bashar fa surb bil mutahhar yakuffu kaydal murgham yunawiru alqalba sarab min dalika alma bil mujab wal qalba yuxyi duna ab wa an soqain yaxtami. Sëriñ bi nee na bisub gàmm bu ñëwee nga jàng ci am ndox, nga jël am ndox teg ko ci sa kanam wala nga teg ko rek ci barab bi ñuy gàmmoo, nga jàng ba noppi ñu tifli ca, wala sax ñu jàng ba noppi rek te ndox ma nekk ca barab boobu, moo xam tif nañ ca, moo xam ëf nañ ca, waaye barab ba rek yow jël nga ndox mi rek jublu ci rek barkeeloo ko ci guddi gàmm gi. Sëriñ Tuubaa nee na ndox moom yi nga xam ne moom lañ jàng, la ñuy jàng ca gàmm ga, nee na ndox moom yi képp ku ci naan suñu boroom dana la fegal pexem seytaane, seytaan nga xam al murgham, suñu boroom dana la fegal am pexem, suñu boroom dana la fegal am pexem. Kon naan ci ndox moom yi suñu boroom dana ci fegal seytaane, pexem seytaane. Waaye yemu ci loolu, yu nawwirul qalba sarab, nee na naan ca mboom la ndox ne dafay leeral xol, dafay leer ab xol. Képp ko xam ne ay sab xol dafa tilimoon, sab xol dafa lëndëmoon, fexeel ba am ci ndoxum mawlid, fexeel ba am ko ndox moo xam ne dañ cee jubloo barkeelu ci bisu mawlid, ci bisu gàmmu, ndox moom yi fexeel nga am ci ba naan ci. Loolu ndox moom yi dana leeral bu baax a baax sab xol ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy almujaab, moom mi nga xam ne mbooleem lu mu ñaan suñu borom, suñu borom may na ko. Waaye wal qalba yuhyi doona ab, xol boobu it suñu borom dana ko dundal, ndax ab xol day dee, xol dafay dee ni yaram di deexe. Waaye deexu xol nag mooy xol boo xam ne dem na ba leeru suñu borom mënta cee dugg. Bépp xol boo xam ne nii dem na ba leeru suñu borom mënta cee dugg rek, xol boobu dafa dee. Waaw, xol boobu dafa dee, xol bu mu kaske moo tax Alxuraan xatama Allaahu ala quluubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim gisaawa. Mooy yéefar yi moom daanaka suñu borom dafa kaske seeni xol ba mun sakk seeni nopp, muur seeni gis ba mënuñoo gis dara ci leeru suñu borom, mënta jaar fenn. Nit ki nag mën naa nekk ci ak càggante, nekk ci ay caaxaan ba dem ba xolam mel noonu, dem ba xolam dootu sawar benn yoon ci jaamu Yàlla, dootu sawar ci lu baax, daanaka ci ay caaxaan ak i mpor rek la koy suñu borom di xiir. Xol boobu foo ko fekk rek xam ne xol boobu yi bu deewu tamit tawat na. Waaye nag nee na nag naan ci ndox moom yi dana dundal xol ba ba ngay dund. Waaye wa an saxaa in yaxtami, suñu borom dana la aar ci lépp loo xam ne ni xeetu texee di la, suñu borom dana ko fegal. Kon ndox moom it lu jar a fonk la, lu jar a fonk la. Mu tekki ne ihyaau mawlidil bashir yaxmi l iyaala wa duyur fihi sifaun lis sudur li kulli haadin yantami. Sëriñ Tuubaa nee na Dundal juddu Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, moom nga xam ne mooy albashir, nee na dafay aar ak njaboot, dafay aari kër. Képp ku bëgg kaaraange sa njaboot ba dun tasaaroo, ba dun dugg ci lu war a dugg, su borom aar leen ci zahir, aar leen ci batin, fexeel ba di dundal bisu gàmmu, muy bisu mawlid, muy bisu juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su borom dana def kaaraange say njaboot, waaye waddu yoor say kër sax su borom dana ko aaraale. Waaye it su borom dana la saafaraal ragg-raggi xol, tawat yi nga xam ne moo nekk ci xol, su borom dana ko saafaraal. Yow bi nga xam ne ni yaa fonk bisu gàmmu di ko dundal, suñu borom dana la saafaraal sab xol. Kon yooyu sëriñ bi wax nañu ko ci bisub gàmmu. Lii rek daa doy sëkk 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 njariñ, lii rek doy na sëkk walif ñuy xooli leneen. Kon sëriñ bi foofu la ko yemale ci xasida bii nii. Mel ni ñu bëggoon a indi rek sëriñ bi mën naa ne ni mu melale yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci bind bu rafet bu ko suñu borom bind. Ñu wàccee foofu kàddu yi rek. Loolu la ñu amoon yéene indi ko ci ngir waajal ko gàmmu gi, ngir barkeelu, waaye ak ngir li nga xam ni moom la ci Sëriñ Tuubaa jigéen yépp ñu dajeek moom. Kon Yàlla ñu suñu borom defal tawfeex te defal ñu ndimbal ba lépp loo xam ne ni yéene nañ ko ci suñu borom defal ñu lu kaw lu faw xam njort. Suñu mbooloo mi ngi di mbooloom Itax Atibaa Xadim, ñu mën ko min ci wilaaya, liggéeyam ci lislaam ji suñu borom gën koo dëgëral, ndax jamono bu nekk luy tasaare lislaam ak luy taara lislaam rek ci loolu yi lay dox, ak di tàggat ay ndaw ba di leen former ba ñu mën a toog di wax, te lépp lu ñu wax ñu am fitu génn ko. Loolu yépp seen liggéey la. Ñu ngi ñaan rek lépp luñ ci namm ak lépp luñ ci yéene, Yàlla nañu suñu borom defal lu kawe njort bi barke Seex Xaadim. Di gën a ñaan bu baax a baax suñu kilifa yi, suñu borom gën leen fa yàggal bu baax a baax a baax te dëgëral leen. Ñu ngi tuub bu baax a baax a baax a baax a baax, di jégglu bu baax a baax ci kàddu yi, ci làmmiñu ñàkk leer wi ak ci wax ju ñàkk matale gi ak ci gàttu àll yi néew xam-xam bi. Ñu ngi koy tuub bu baax.